Moo tax mu ni boy bëy la bëgg, te bëy buy boy mu daa di ko rey. Saytaane boy la, sa cër yéey bëy bi, bul ba mu boy. Gis nga ni mu ko wooyee, ràbbale ko ci ay wolof yoo xam ne yu xóot la, yu runge, dugal ko ci biir. Moom it Sëriñ Moussa Ka ko delloosi ci woy, ndax Sëriñ Mbay Jaxate daa bàyyi woon woy bi fi Sëriñ Touba jógee, dañu man daal dootuma woy kenn, kenn matatuma sëriñ, daal di toog rek demul. Loola waral ci ginnaaw bi muy woyaat Sëriñ Modou Moustapha, mu ne ko Cheikh Moustapha, maa sama lépp a ngi, sama ñëpp a ngi nii, maa ngi nii, soo doon bañ tam tey nangu naa, ñëw naa fi yow. Ay temps daa bañoon demul.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Damay wëlbati mbooleem way yi ni soodaan ba feem yépp di baatin bu jar di seetaan. Dama romb ku céetal mu naan ma kaay laaj, ku jiital ki ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jarul ay ngaañ, ma faf jug ni ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuubaa, faral jébbulu moo gën torox su boobaa. Defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, te yonen bi sa wommat nga jublu Tuubaa. Ilaa baariukum yaa unaa su tuuboo, wa koonoo maa cheikhi lahu aniboo. Mu xayaa uka badrin ne leen ko taaféer, xawaa jëw ëra usnin ma may ko téeméer. Ku séetal ngërëmam day lu la neex laaj, dangay saafu di ceebuy naloo puuj paaj. Kilee jar di ko woy mooy xadiimu adnaan, te maa dib géwélam moo selang lu mbaa jaan. Abool faadili xaqan xadiimi taaxa, wasa sibtu abi bi wanaa la jaaxa. Sëtub Bàlla balaa wax ndegam xamoo daam, yaaramub sangu Mbàkke sangub sëriñ ndaam. Caqub kër maaram mooy diggal ba nuy raas, ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas. Ma woy ndaama la gàttoon te gétti waa faas, te raw yaaramu faas ak rijaalu mug naas. Alaalam tara ay naaya mis la seyxii, kamaalan wa jamaalan azala wasqii. Sëriñ Bàmba du seen màppandoo du seen maas, na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Mbirum jës bu ba la mu wax danaa ko njàmbaas, ba ngeen xam ni Sëriñ Bàmba laa di rambaas. Sëriñ bee jarawoy Mbàkke moo yayoo taas, damaa yeb ci saxaaram te laaju may paas. Sëriñ bee ko niroog Moustapha ba cib móol, te diixul wanguloon sittaxul ba dim njool. Sëggaayum tiñ ñi ngàttay na muy njatteeg maar. Waaye naqaree dégg la. Tiñ ñiy bay xam nañ ko, nga xam ni tiñ dugub bi nii yenn saa yi am na lu ñuy wax tiñ ngàtt ak tiñ njool. Tiñ ngàtt mi day xaw a yem bay mel ni lu sëgg def nii. Mu ni Sëñ Tuubaa forme bi mu yoroon bu taxawee di julli, forme tiñ boobu la lay jox. Moo tax mu ni sëggaayum tiñ ngàttay na muy njatteeg maar. Maar ci olof mooy dox, ni muy njatte doxam bu taxawee di julli noonu lay mel. Day woy formam ni mu niroog yanant bi. Mu ni sëggaayum tiñ ngàttay na muy njatteeg maar, te baatam dani colleet ba tiimi laxyaar. Rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba dim dooñ, bu daa ree du ko kekkul dadaa safoo muuñ. Waaw, mu ni dax ko woo bi sanaa yaa u sihru layla aw siraaju zalaamin anaara layla. Dadaa muur di yor ñetti kaala yuy ñoor, rawaan yaa nga ko daan féete wàllu ndeyjoor. Su muuraay ba ni melxit sikkim ba ni laas, di saflaari wurus moo ko jekk ay faas. Te xeesul ba ni peccit faf ful di aw ñuul, yaram waa ngara tax mel ni jaani ngoolool. Te leeru yaramam tax na cër ya xeereer, dadaa jolli di ci baatin ba sàkki ceeñeer. Te ab xar kanamam day nuroog goros naar, te nuuru bakkanam day nuroog magum weer. Ca la koy wooye ba mu yàgg mu ni borom taar bi le semmal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Am ngeen ni mbargaan wolof yi mu la daan wooye saaru Yuusufa. Yonent Yàlla Yuusufa daa rafetoon lool ni ko Alxuraan waxee, falama sami at bi makri hinna, nga xam ne jigéen ñi bu ñu ko gisee dañoo dem bay tàggoog seen sago. Rafetaayam boobu moo tax bi mu bëggee woy Sëriñ Tuubaa mu ni borom taar bi le semmal na saaru mbargaan. Laa bëgg wax Yuusufa ko moo dàq Yuusufa. Nga la borom taar bi le semmal na saaru mbargaan. Comme ci Alxuraan dégg nga tabaarakalla ahsanal xaaliqiin, Yàlla bëggul catu, moo tax mu waxe noonu. Bu ñu la bare bañee catu loolu lañ lay wax ci arab. Moom tam mu daal di xam ne ci furxaan la loolu nekk, saaru furxaan tabaaraka jooju moo tax mu bañ a catu Sëñ Tuubaa. Mu ni borom taar bi le semmal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Ni la bu tawreetu ñëwaatoon mu far di Muusa, bu injiilu ñëwaatoon mu donn Isaa. Ni ko sa géeju xikkamit raw na géeju Luqmaan, sa waxtaanu hadiis it sewal na Nuxmaan. Xasaayid gi nga taalif mënii su koo móol, ajaayib gi nga feeñal mënii su koo jeel. Mu dem ba mu yàgg mu ni ko sa mbuutum xalimaa raw dabbuusu Musaa, te way dee yi nga dekkal tëwoon na Isaa. Nde koo tifli sa lor wi tufal ko busra, mu tàggoog lori dunyaa kazaaka uxraa. La nooyin yebe gaalam ko fulku masoon, la saawaay defi taalif ci fulku masoon. La Ibrahima def taali gaa yi Nemroos, nga def gaa yi daan wax ko maaki même chose. Maqaamaatuka xaabat liman tajalla anil jiili fa waylun liman tawalla. Karaamay tiijaani sa tàmbatil peeñ.
Maqaamam Jeylaani ca ban wa ngay xeeñ. Maqaamam Junaydu ak mbuuti tay fuur ci sag ndaw nga ko làmb tax ci laa koor. Karaama yi awliyaa yi sa mbuubitum néeg, place yi ñu war a màggal la say goney toog. Ngay dégg boobu wax. Imaam Junaydu, xam ngeen ni Mouhamadou Hariri moo ko remplacé ci nguur gi. Mouhamadou Hariri 60 at la def pour door a nekk xutbu zaman, yilif jamono yoo xam ne lekkul, nelawul, noppaluwul. Junayd, bu ñu la waxee ni c'est le père spirituel du soufisme, ni mu def ci soufisme, imaam Junayd ak Isaa ibnu Tayfuur, boo demee xasida Sëñ Tuubaa ñuy wax xamsatu rijaal, mu wax la juróomi góoru Yàlla yooyu. Sëñ Musaa Ka ni ko maqaamam Junayd ak mbuuti Tayfuur ci sag ndaw nga ko làmboo te tax ci laa foor. Kon nga xam ni Sëñ Tuubaa leneen la. Mu ni ko karaama yi awliyaa yi, wàllu yi seen karaama mooy sa mbuubitum néeg, place yi ñu war a màggal la say goney toog. Waaw, kon ku xamoon Sëriñ Tuubaa la, ku xereñ la woon ci woy, ci mën ta jeexal ay woyam. Waaye ma daal di def tuuti escale, dem gaaw ci Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu. Moom xam ngeen ni Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu doom la ci maam Khaly Madiakhaté Kala mi ñépp xam. Mu nekk koo xam ni Sëriñ Tuubaa wax nañ ni jaar na ci moom, jàng ci moom aruut. Aruut, gis ngeen sax woy mu woyanteeg Sëriñ Tuubaa ci aruut, te Sëriñ Tuubaa ni ginnaaw bi lu mu réccu la woy yooyu mu woyanteeg moom, muy ñaari bama wa bama ya nga xam dañoo def xaafiye bi wolof, woy ko arab. Moom sëñ Khaly Madiakhaté Kala ku bari woon xam-xam la, moo jur Sëriñ Mor Saasum Jaxate mi nga xam ne jàngal na Sëriñ Saaliwu Mbàkke radiyallahu anhu as lëf ci xam-xamu naxu. Mooy magi Sëriñ Mbay Jaxate mii. Waaye Sëriñ Mbay Jaxate la Yàlla dimbali ci famille baayam, moo dem fare ak Sëriñ Touba, ànd ak moom. Sëriñ Touba tamit ubbi ko, def ko kéemtaan, mu nekk koo xam ne moom moraliste la, yarekat la, da daan dimbali taalibe bi, di la wan sa diggante ak Yàlla, di la yar, di la teg ci yoon. Gis ngeen woy wi nga xam ne moom la woy, dénk ko benn taalibeem bu tudd Xasan. Xasan taalibeem la woon moom Sëriñ Mbay Jaxate, mu dénk ko ko ngir di ko yee ci àdduna, di ko xamal ne loo am ci àdduna lu mu rëy rëy, lu dul ab yar rek ñàkk nga ko, yar dong moo am solo. Mu ni rikk Asan lu mën a xew, dégg nga, ci bëxrul buxóor la ko woy. Rikk Asan lu mën a xew, xawal ndigal te yaru yow, kon di nga làq wépp yiw tey ak ëllëg, maa la ko wax. Mboolem ngëneel lu dee fi wut, yaroo ko gën gën gu rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mat a xam, ku yaru rekk a mat a am, ku yaruwul matula xam, matula xam turam wa sax. Ku faboo ni junni jox la it, te jàpp tub yar jox la it, léegi nga gis junni yarot boroomu bi yar for ko tasex. Ab yar yemoowul ak dara, soo ko amee ñàkkoo dara, soo ko ñàkkeet amoo dara. Sëriñ bi Yàlla nanu ko jox. Ab yar la dee fi gën a nit, ab yar la dee fi sute nit, ab yar la dee fi rawi nit, di du juddoo ko rëyu yax. Juddu bu rëy matu la ndamoo, ragal Yàlla mata ndamoo, te ku ko am sax du ko ndamoo, ndi dootul gis mbaaxam nga sax. Am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomba ba max. Te Yàlla nee ci Alxuraan: wutal ci man ab kerkeraan, sëriñey ab kerkeraan. Asan, jàppal ci lii ma wax. Kon gis nga boobu wooy soxal na ñépp ñi nga xam ni ñu ngi ci yoonu murit, ndax yoonu murit teggi na ko lal, bokkut ak yoon yu bari. Lu bari ñëwees ko wax feneen, waaye ci biir yoonu murit ñi meesu ko, lépp ci teggin la. Gis nga ci biir wolofal boobu Sëriñ Musaa Ka def, mu ngi nettali, nee na maam Cerno borom dëkk bi mas naa toog, am kenn ci taalibe yi ku jël satalaam rek dem jëfandikoo ko ci lu dul ndigalu maam Cerno. Maam Cerno woolu ko ba mu ñëw, mu ni ko li mu def tey ci bàkkaar mel na ni ku jël wéejuram bu jigéen yóbbu ko ci bérébu wéejuram bu góor, jëf ci jëf yi wéejuram bu góor ci sama saala googu mu jël te joxuma ko ndigal. Loolu Sëriñ Musaa Ka ko bind, moo ci biir Wasiyatu Niswaan. Mel na ni ku jël wéejuram bu jigéen dugal ko ci biir néegu wéejuram bu góor, jëf ci jëf yi wéejuram bu góor ci satala googu mu jël satala sëriñ. Sëñ Musaa Ka ni satala sëriñ ndegam nii la toll, kon ñu ñuy jaxasoo sëriñ ak di ko tooñ ci lu nekk, ñu xamu fu nu jëm. Kon yar maa ngi yoonu murit am na loo xam nangu ko, parce que ci yar la dox, ci ay teggin la dox, ci yar la dox. Ñoom ñëpp yar lañu amoon, ndax noonu lañ toppe woon ak Sëriñ Touba. Gis nga borom dëkk bi di Sëriñ Maam Cerno borom Daaru Muxti, dem na ba Sëriñ Touba lépp luy fiq Maam Cerno la ko teg ci loxoom lépp. Gis ngeen ci biir wolof la Maam Cerno, Sëñ Musaa Ka di wax ni Bàmbaane Maam Cerno na leen gàgganti, man Bàmba bis penc balaay lijjanti. Leen jën ko ca biir wolofaloo. Lan moo sababoon loolu? Naar yi ci gànnaar lu ne indi nañ ko Sëñ Tuubaa ci laaj, ndax biñ demee ba mu jaaxal leen, jommal leen, dañ ni léegi kii moo wuute yanant bi, xam na lépp.
Ñu mas a am nag ñaari situation yu posé wu ci wàllu fiqh. Benn bi mooy dañu am lu ñuy wax xunsaa ci arab. Xunsaa mooy mbuuna ngaana, loolu arab français di wax bisexué. Dafa am awra góor ak awra jigéen. Benn liir, benn xale bu juddu am awra góor ak jigéen, dem ba baayam faatu, ñuy miraas, xamuñu cëru góor lay am ak cëru jigéen. Ah, problème am. Beneen bi ci des, benn xar moo xam ni, am xar moo xam ni ndayam xar, baayam xar, xar mi juddu di nàmp tuuti rek, baay yaay ji dee, mu daal di amoon xaj bu jigéen bu nekkoon foofu ci naar yi, xaj bi di ko nàmpal ba mu mat. Tabaski jot, xamuñu ba xam dagan naa tabaskeem déet. Ñaari laaj yi posé wu te ñoom mënuñu ko jàng seeni téere. Ñun sëñ Touba rek ci man dara. Ñoom naar yi, bi ñu ñëwee laaj ko sëñ Touba, mu ne leen dem leen ci sama waa ji maam Cerno rek, mën na leen a dimbali. Bi ñu ñëwee ci maam Cerno, nga xam ni fiq ni mu ci géejoo woon, bi ñu ñëwee fekkoog ndeysaan taar ba muy ñuru sëñ ay dara Mbàkke, ñu nuyu ko ni ko: Mbàkke, sëñ Touba moo nu yebal, dafa am ñaari laaj yu nu jaaxal, ñu la koy laaj. Mu ni bisimilah. Ñu wax ko ba noppi, mu ne ah, loolu kay yomb na. Ngeen ni xar mi ndayam xar la, baayam xar. Ñu ne ko waaw. Mu ne aslu bee am solo, cosaan li, yaayam xar la, baayam xar la, xar la. Su ngeen demee ngeen tëbaskee. Ginaar mu ngi lekk neefara fas, te da ngeen di lekk ginaar te doon lekk fas. Picc mu ngi lekk miir di jàmbur, te da ngeen di lekk picc. Kon li am solo mooy ndayam xar la, baayam xar la, xar la, na ngeen ko tëbaskee. Beneen laaj bi, mu ni leen xursaa boobu di nguuna ngaana, bu ngeen demee ni ngeen ko tuurloo ndox, bu tuuree ndox, awra bu génne ndox ma, ngeen àtte ko ca loola mooy cëram. Maam Cerno dafa jeexaloon fiq. Loolu la sëñ Musaa Ka ni Bàmbaa di maam Cerno na leen gàgganti, man Bàmba bis pénc balaay lijjanti. Waaye gis nga tegginam, pour wax la teggin rek, teggin moo tax bi sëñ Tuubaa bindee, maam Cerno bëggatul di bind sax ay téere xam-xam. Ñaar lañ ko xamal ci yi gën a siiw. Benn bi bindoon sëñ Baraama Jaxate mi ko doon jàngal ci wàllu arut ak naxu, di xool fu mu toll, ak beneen bi nga xam moom la bindoon ci jamonoy peste yi pour ñaanal réew mi, ndax sëñ Tuubaa moo ne ko loo bind ñaan ko Yàlla mu def ko. Waaye bëggul woon di wane xam-xamam ngir rek teggin. Kon yoonu murid ci teggin la mu si dox. Waaye sëriñ Bay Jaxate tam bàyyiwul dara, wooyal nanu dee, la xamal ni dee loo mën a am danga ko fiy bàyyi, ak classe sociale boo bokk. Xam ngeen ni Alaaji Njuga Kebe, bi mu wàccee liggéey 84, bi ko sëriñ Abdul Xaadir di julli te sëriñ Abdulaat yebal ko, bi mu ñëwee ba taxaw ci néewu Njuga Kebe, bis boobu de Yàlla daa dogal benn dof wàcc ci liggéey ci même jour bi. Ñaari néew yi rek ñoo tëdd, 7 mètre percal. Sëñ Abdul Xaadir ci ragal Yàlla ji, bi mu nee tëll, dañu salaamu aleykum. Ñu ne ko wa aleykum salaam. Mu ne ku ciy Njuga? Mag ñi gestu xool ko ni ko kii la war a doon de. Mu ni xàmmee naa ko, yéen laa jàngal àdduna, ku ciy Njuga ñoom ñaar? Gis nga loolu moom la sëñ Bay Jaxate dina woy, dina bàyyiloo xel ni classe sociale boo mën a bokk na nga teey. Boo doon war ci avion, moo tax mu indil la yi possible. Su dee avion, waruwaay wala mbaam wala giléem wala fas ngay war wala oto wala xaama, yaa xam lu mu doon, di nga ko wàcc bu dugg ci suuf. Su dee ci dëkkuwaay yi, étage lay doon wala néegu ñax wala mbaar, di nga ko wàcc dugg ci suuf. Su dee lekk yi, wata boor la wala cere wala ceeb wala dëxin, qu'importe, di nga ko wàcc dugg ci biir suuf. Moom la lay woy ci woy woowu, di la jàngal ni dee loo am dina ko jël, kon defaral sa bopp bala ngaa dee. Mu ni àdduna bëgg na laa fob, waaye yow na nga bañ lu fob fobit, na nga fob say tànk teg ko fi suuf, jekkil te riigu fi suufu si Yàlla si bu fi jug. Loo jëm jëmit kaw, da ngay dellu te dong fi suuf. Mu ni lalub gittax ak lalub weñ ak lalub tagar ak lalub sëlën, boo ci tëddeet wàcc dellu fi suuf. Mbaam ak gëléem ak fëfal naaw ak wataaki ngelaw, loo ciy warit du la tee xëy bis ni cëng fi suuf. Néegu ñax ak mbaaru seng ak taati suuf ak i kaw, loo yàgg-yàgg ci ñoom it génn dugg fi suuf. Cerey lay ak wata boor ak ndappu ndiira ku sëb mbuuma kum coxa faf yem bis bi ngay gane suuf. Jëlub lingeer ak jëlub jaam ak jëlub xaja yem, loo mën a jël jël du tee dee jël la dénk la suuf. Baadoola ak buura kub dakk ñépp ñoo xala yem, lu yàgg-yàgg dañuy booloo ni mengi fi suuf. Nga xam ni kon ci wooy woowu loo mën di am ci àdduna rek dina tax nga waajal sa bopp, xam ne di nga dee. Ba tey mu waxaatal la ci dee, mu ni fàttee ka bon, ndax dee kenn warul di ko fàtte. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ni am na ku ko laaj, defe naa bu dul Abu Hurayra, war a nekk Abdullah ibnu Mas'ud, laaj na ko ni ko ndax yow yaa Rasulallah, am na bu ëllëgee ñoo xam ni dinañu dekkuwaale ànd ak suhadaaw yi? Xam ngeen ni suhadaaw yi kenn du leen laaj, ëllëg direct àjjana la ñuy doon, mooy li ñuy wax les martyrs, ñu sëyit daanu ci toolu lislaam. Ndax dina am ñuy dekkuwaale ci seen rang taxaw ci ñoom te fekk bokkuñu woon ci ñi xeex? Yonent bi ni ko waaw, koo xam ni day fàttaliku dee ci bis bi mat 20 yoon. Kon gis ngeen fàttaliku dee ni mu amee solo. Moo tax sëñ Bay Jaxate ni fàttee ka bon, fàtte dee rek kay waral nit a beew. Bu dul ko nag fàtte dee, kenn dootu reew ak a beew. Bu dul ko nag fàtte dee, kenn dootu am lu ko saf, kenn dootu am lu ko soofit, dee waral ku ne sew.
Koo xam ni xam na ni dee ngi ñëw te faaw mu ñëw, ni nemm rekk a ko war tey jéem a daw yëfi ndaw. Tuubug mooy ak yaru moo war képp koo mën a gis. Dee gaa ngi tàqe te day jot ñépp, kenn du ko raw. Lëf mat la tiisoo lu dul mooy Yàlla gi juru xay, lëf mat la bëggit lu dul njub dong gi juru yiw. Loo wér wérit wopp bis, loo tedd tedd torox, loo mën mënit tële bis, loo wax waxit ni selaw, loo sant sant ni mbas, loo maare maare ni cam, loo jaglu jaglu tawat, àdduna yeewu ci yow. Bul bëgg nag lu fi nekkul, bëgg loolu du mbir. Àdduna kër la gu ñuy dox jëm ci kër ga ca kaw. Àdduna kër la gu ñuy sonnee ka jaamu di daw. Àllaaxira di këru xéewal, lu bon du fa ñëw. Koo xam ne nekk na ci jaamu tey ba dee ca bu wér, su ëllëgee ñépp ñee koo ñee te bokk ko naw. Lu ab jullit mën a am tey jii ba koy nuru mbég, yóbbal la rek na koy santee ka jaamu di daw. Kër gii deful kër gu ñuy teddee ka tëdd di wéy, ku mën di fàttee ka beew, bul fàtte mukk ka beew. Nga ni ko ndax loolu doy na? Mu ni déedéet. Xolu doomu aadama mooy généralu cër yi. Gis ngeen xol, yanant bi nee na jël nañu cëru doomu aadama yëpp def ko benn armée. Général bi ci yilif ñëpp mooy xol. Xol su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Moo tax sëñ Mbay Jaxate ni la yow Ablaye Diop Bichri, jàppal sa xol bii defar, ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër bàyyi sëb xol moo lu muy xala faj. Sa kër lu jag-jag te sab xol taq ripp lu bon, du tax nga gën kat fa Yàlla mbaa mi ngonk ak xej. Sa kër lu jag-jag te sab xol taq ripp lu bon, du tax nga gën kat fa Yàlla mbaa mi ngonk ak xaj. Defar sa xol ba sa xol bii ler leree ka melax, moo gën di wut néega kiy sàkket yu fatt taraj. Ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg faraj. Sa kër lu jag-jag bu ruugi rot nga génn ko dem, yow rekk kenn du la toppit, menn xel du ko daj. Te rikk ak sa bakkan jàppal ma àddina wor, te daal di wéy bala laa wor, kon sa mbir du fi lëj. Am wéttal ak ñàkk wéttal waa ji ñoo xalayem, buur ak dagam ya mu àndal ñoo xaloo yemi mujj. Buur ak ñi koy topp ñoo yem képp, ndax ku ci dee ni comm cim kan mu xat lëndëm ba far ni kërëj. Ndegam dangaa bëgg a am wéttal wu dul xala deñ, ubbil sa xol bi la yow, tàbbal ci Yàlla te tëj. Loo tëj ci sab xol lu dul moom it mu xëy ni melas. Nit koo fi gis dana dee, ndab loo fi gis dana toj, néeg boo fi gis dana tas, kër goo fi gis dana tas, waa kër ga it mujj tas. Àdduna mbég du fi xaj. Àdduna kër la gu bon ngir mus la jag te du jag. Ku aajowut lu jagam say aajo kenn du ko faj. Gis nga àdduna ak àllaaxira ñaara ngi nii, ñépp a ngi daw wuti àdduna bàyyi àllaaxira. Wooye la ko ci bayit bu simple, mu ni la gis naa la, gis naa la ngay dàqi ab yaafus te séenuloo ko, kon nag na ngay dabe ak njaxlaf te dàquloo ko. Xam ngeen àdduna yaafus la, àdduna du mu jëkk fenn, ñi ko toppoon da leen di nax rek, waaye ñun ñu ngi daw di ko wuti ji te duñ ko jot mukk ndax yaafus la. Sàggane àllaaxira ji nga xam ni xaarul kenn moom, ku jëful doo fa fekk dara. Moo tax mu ni gis naa la ngay dàqi ab yaafus te séenuloo ko, kon nag na ngay dabe ab njaxlaf te dàquloo. Mu ni ku nekk cim lef, lef mooy abani yoon mii dar, ku nekk cim lef di daagoo kay taxaw tani nag day jiitu ñay jaaba kay daw day larax mënu. Kon wan na li jëf rek moo tax sa cër yii Yàlla may la bu ci mooy mukk Yàlla. Moo tax mu ni boy bëy la bëgg te bëy buy boy mu daa di ko rey, saytaane boy la sa cër yéey bëy bi bul ba mu boy. Lan la wax moom sëñ Bay Jaxate? Xam ngeen ni boy mooy till, boy mooy chacal, mooy till, day lekk bëy. Moo tax mu ni boy bëy la bëgg, bëy rek la bëgg a lekk, boy bëy la bëgg te bëy buy boy, boy mooy taxawaalu ji, amul ku ko garder rek ta di am liberté boppam. Moo tax mu ni boy bëy la bëgg te bëy buy boy mu daa di ko rey, saytaane boy la sa cër yéey bëy bi bul ba mu boy. Nga ni mu ko wooyee rappelé ko ci ay wolof yoo xam ne yu xóot la, yu runge, dugal ko ci biir. Moom it Sëriñ Moussa Ka ko dellusi ci woy, ndax Sëriñ Mbay Jaxate daa bàyyi woon woy bi fi Sëriñ Touba jógee, dañu man daal dootuma woy kenn ki matatuma sëriñ, daal di toog rek demul. Loola waral ci ginnaaw bi muy woyaat sëñ Modou Moustapha, mu ne ko Cheikh Moustapha, maa sama lépp a ngi, sama ñëpp a ngi nii, maa ngi nii, soo doon bañ tam tey nangu naa, ñëw naa fi yow. Ay temps daa bañoon demul. Waaye woy ci teggin, sëñ Moussa Ka xam na ni kii magam la, waaye mën na koo jox conseil. Sëñ Moussa Ka dafa xëy sànni ko bayit, woy ko ci ngir bëgg mu soññ ko ngir mu dem ci sëñ Modou Moustapha. Nan la ko sànnee? Sëñ Moussa Ka ko mën a wooy la, daa jël sant sëñ Mbay Jaxate génne ci woy. Xam ngeen ni Jaxate mooy sant bi, waaye baatu jax, boo demee ci géej da ngay jax di pageye ba jën yi génn nga mën a jàpp, loolooy jax di ngay jax géej gi.
Moo tax mu woo sëñ Mbay Jaxate benn yor yor moom sëñ Musaa Ka ni ko Babacar Jaxate bu njëkk bi kon santam la wax. Babacar Jaxate mel ni da ko wuy, mu ne ko Babacar Jaxatoo, jax gi nga doon def dafa toog. Moo tax mu ne ko Babacar Jaxate, Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxatil, maanaam jax gi doon defaat defaat ko, jaxatil, lekkatil, naanatil, loolu la ko bëgg a wax. Mu ne ko Babacar Jaxate, Babacar Jaxatoo, Babacar Jaxatil, gaalu ngëneel gi nga war boo joowul jaxatoo booy teeri doo ami ndam. Sëñ Mbay Jaxate dégg wax ji jug ni ko waaw góor Moussa, kon ma jug fekki ndam, yenu ndam, bokk ndabi ndam, su ma demee fekk fay ndabi ndam. Daal di dem ci la ginnaaw bi la dem ci sëñ Modou Moustapha, jébbaluwaat, yeeslu, jox ko léppam. Sëñ Modou Moustapha teral ko, dimbali ko ba mujj gi ci la wooye woyam woowu: Seex Moustapha maa ngi nii, lew naa la, jënd nga ma, yaa fab lu ëpp sama njëg jox ma, sang nga ma, diirub li may dund man sax naa ci say yoxo faf far sax ci yow, sax ci say wax, faw jàpp nga ma. Kay rëcc kooka du man, kay réccu kooka du man, kay déeti génn ci yow mii it du man, ti nga ma. Yaa yeewu, yaa mën a yeewu asgor ba dootu fa jóg, teraanga ngay yeewe asgor pinti panta nga ma. Yaa fab ndamal penku ak waa soowu jox ma ma jël, penkoo gi soowoo ngi may ñee, war nga togg nga ma. Yaa tedd, yaa ma teral, yaa jàpp, yaa ma jafal, yaa mucc, yaa ma musal, jaaraama sédd nga ma. Yow aaye woo ma sa kay gi, yàlla boo gisu ay ci kay gi, yàlla nga yàggu pal falaale nga ma. Xañoo ma wërsëg, xañoo ma sag, xañoo ma njariñ, xañoo ma barke, xañoo ma nit, joyanti nga ma. Man néeg bu suufe rek laa woon, yaa ma roon jëni weñ, defar ma nag ba ma jag, yeesal ma, faale ngam. Yow yàlla ak yoneen bi ak sëriñ bi ñii dañu laa jiital, nga jiital ma, yokkul faw yokku nga ma. Yaa war wàcc fi man, wàcce barke fi man, wàcce fi ndaw fi man, soo tànn sang nga ma. Loolu moo tax mu woy ko. Xam ngeen ba tey nii moom sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu bàyyiwul benn domaine, ndax sëriñ si li xew léegi, sëriñ si mel ni dañuy am ay taalibe duñ leen ñimee wax dëgg. Loolu waxoon nag sëriñ si, parce que naa ko wax sëriñ Abdul Aziz Abo radiyallahu ku baax a ngoo, sëriñ Abdul Aziz Abo mu sëñ Abo radiyallahu anhu, mu sëñ Baara, ku baax la. Mas naa ko wax ci wetam, mu ni man ndeysaan Bisri li nga wax sëñ Mbay Jaxate maa taxoon bind ko, man lay waxa. Gis nga ni sëriñ bu baax da koy gis ni boppam la, man lay wax, man mii lay yedd. Gis nga woy woowu sëñ Mbay Jaxate dani ku yàlla dénk mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom ba ñu aw siraatal mustaqim, te fexe ba nu jaamu xaddiim bu wér a wér te way a way. Mbaa lu ko moy yombal xiyam daañu la war ni jëggi mbaam, poñe la naa la xàqi jaam ñi nga yoroon joxe ko tey. Ngay jéem a daw doo mën a daw, mbooloo mu mépp nga la gaw, xawma ci yow lu may taxaw jéem a muñ gàcce ku rëy. Gis nga woy woowu kon sëriñ si ñoo ko moom, wax na ak ñoom. Li xew ci jamono tamit muy jikko yi yàqu, nee na xastee fi xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, suy bég di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko, kuy bég ci yow ni la yaa gën ñépp, saa bu meree ci yow ni ñépp la gën, wax say ayib wane ko. Doo daw baraw meru nit, mbaa sax nga jot ngërëmam, moo tax defal li nga mën, yow loo mënul bàyyi ko. Li xew ci jii jamono bon mat na fukki yëf ak ñeent, yàlla na nu mooy déglul ma nettali ko. Rëy ak kañaan ak dogug mbokk ak di xas ku la gën, fopp ak di yeb ku la mën, ak jëw nit ak beru ko, ak leb ta doo xama fay, ak fecci kóllëre, ak woyaani seex ak ku am aslëf nga dem gane ko, ak xër àdduna ji, ak sàggan ci laaxiraa jee, ak fàtte yàlla mu réy mii mat di fàttaliku. Loolu kon sëñ Mbay Jaxate maa ngeeg tubaarkàlla ay woyam yu bare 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 bay, waaye temps bi day xat, duñ ci mën a développer lépp. Seex Samba Jaara Mbay it xam ngeen ni moom it woy na lu bare bari, bàyyiwul dara, ndax ci mag Serigne Touba ñi ci la bokkoon. Serigne Touba dimbali ko ba mu mën ñoo dimbali moom it. Xam ngeen ni woy wi itam sëñ Mbay Jaxate ko woy ba tey, jëme ko ci ñi àddunay nax. Moo tax mu ni àdduna as ndaw la wuy nax wépp far wu ko nopp, te wépp far wu ko nopp doo dem te doo dese tus. Mu ni bul déglu kenn jëfal, bul gestu kenn dawal, ku dee ñu faf sànni fee del si wax ak ñi fi des. Kóllëre mat la fa sa koo xam ni kii gorewul, àdduna nag gorewul ndax ñépp lay xala mbas, day dox di mbas ak a tas.